Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Takwir, saaru ñori gi, Màkk lay wàcce. Bés penc lay wax ba tey. Buur ne: ida shamsu, ndeem jant bi, kuwirat, ñoreef na ko. Wa ida nujoom, ndeem biddiw yi ñoom itam fa ñu nekkoon, in kadarat, rot nañu. Wa isal jibaalu, ba doj ya, suyirat, doxaleef na leen. Wa isal ishaaru, ba gëlëm ya, utilat, yuqoolileef na leen ba kenn du leen ratt, kenn du leen warati. Wa isal wuxuushu, ba njaa àll yépp, xushirat, fangeef leen. Wa isal bihaaru, ba géej yépp, sujjirat, taaleef leen, ñu mel ni pétrole nga taal ko rek mu takk jeex. Wa ida nufuusu, ba bakkan bu nekk, zuwijat, lënkaleef ko ak roxom mu dekki. Wa isal mawudatu, ba doom ji ñu kuttoon, doom ji ñu wakkoon, doom ji ñu dalloon naan doomi gàcce la, su ilat, laajeef ko ni waaw, ni kii moom bi ay zanbin, ban bakkaar, qutilat, la reef ko, mu def ba ñu rey ko? Yéen a def seen bakkaar naan doomi gàcce la, yéen a def gàcce, doom ji deful dara, lu tax ngeen di ko rey? Buur ne: wa ida suxufu, ba téere yépp, nushirat, tasaareef leen. Wa ida samaawu, ba asamaan, kushitat, ñoreef ko. Wa ida aljahimu, ba safara, suirat, taaleef ko. Wa ida aljannatu, ba aljanna itam, uslifat, jege ñeleef ko. Su keroogee, alimat, xam na, nafsun, bakkan, ma axdarat, lépp lu mu teewaloon ci iwaku ay yépp, keroog dana ko xam. Buur ne: fala uqsimu, duma géñ, bil xunnasi, ci biddiw boobu di fekk ka suux, aljawaari, ba di aji daw, alkunnasi, bu di aji nëbbu. Daluñ moomu nga xam ne day xuyi xuyi, soo ko xoolee léeg-léeg nga ne juróom benn biddiw la, boo ko xoolee mu ne mel ni dafa am bu ciy nëbbu, mu ne géñuma ci kooku sax. Walay li ak guddi, ida as asa dawe woon na ma wax ne laa uqsimu yëpp ngéñ la, mu ngi mel ni wolof bu naan du ma ci wax sax, loolu waxin la, wax na ca. Kon bu Yàlla ne du ma géñ, dafa géñ ci yooyu. Wa subhi, ak suba, ida tanafasa, bu noyee. Lan la Yàlla di géñ ci yooyu? Dafa bëgg wax ne innahu, naka téere bii, la qawlu rasulin, waxu ab yonente la, karimin, bu tedd, zi quwatin, kuy borom kattan, inda zil arshi, fa borom arash, makkinin, ku ñu darajaal, mutain, ku ñu toppaay waxam, summa sa wala sàmm nekk na fa, aminin, ku ñu wóolu. Lan la Yàlla di géñ ci ne téere bi lool la? Mu géñ ne téere bi Jibril la ko wàccee ci kii ñu wóolu. Mu teg ci ne wa ma saahibukum, déet yonent bi àndoog yéen, bi mañ noonin, di kuñ jinneel. Yonent bi jinneeluñ ko, jinne jàpp ko. Ku toll ni Yàlla géej na yonent bi jinne jàpp ko, ni mu xala ñëwee ci saar yu mujj ya. Bu ñu ñeneen waxee ne liggéey nañ ko ba mu dof, kon dañuy wax rek ndax yonent bi moo ne wa ma saahibukum bi majnuun, te balaa am ko wax dafa génn ci yëpp ne yonent bi ndof du ko jot. Wala qad ra'aahu Jalaalayni ne yonent bi gis na Jibril bil ufuqi, ca gox ya, almubiin, yu di aji bir. Loolu la saawi wax ak Jalal, ne na yonent bi gis na Jibril ca gox yu bir ya. Waaye seetlu ko, yonent bi bu ko Yàlla rañaanee mu ànd ak Jibril ci guddi gi yépp ba dem fa ñu dem yépp, ndax dana amati benn njëriñ ñu naan yonent bi gis na Jibril te ñoo ànd? Kon yonent bi gis na boromam, raa rabbahu xaqan bi aynin wa suratin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci reñaan mi ak yéeg gi dafa dellu si Aïcha te laaj ko ne ndax gis nga Yàlla? Mu ne ko déedéet. Ibnu Abbas ne ko ndax gis nga Yàlla? Mu ne waaw. Usul ne nañ boole ñaari wax yi. Suñ ko boolee, Aïcha 9 at ci lañ ko may yonent bi, mu am 10 at ñu jox ko ko. Gune gu jigéen gu am 9 at ak 10 at bu ne gis nga Yàlla, déet rek nga ko mën a wax, loola mënu koo xam.
Waaye Ibnu Abbas mi magoon kookum xel ba mu ne ko gis nga sa borom, daf ne ko waaw. Moo tax mu ne raa rabbahu xaqan bi ayni.
بالحق والبرهان.
Ibnu Xusaymata mooy xadis yi ci
Ku sopp Serigne Cheikh Tidiane Sy defal. هذا رسول.
Waaye ma huwa déet yonent bi bi danin ñu di ko ñu tuumaal alal xëy bi ci wax lu amut, kenn du ko mën a tuumaal. Am na ñuy jàng bi daninin, am na ñuy jàng bi zaninin. Bi zaninin mu di ku ñu jam tuuma ci loolu, wala bi daninin mu di koo xam ne dañ koy tuumaal loolu. Wa maa huwa déet yonent bi li muy wax bi qawli cheytaan, nekkul waxu cheytaan rajimin kuñ dàq wala si yërmande Yàlla. Kon fa ayna tazabuun, ana fan ngeen di demati ba man faa jëlee ak weddi? In huwa déet li muy wax illa dikrun, lu may ak waar la lil aalamina ñeel bindee fi, li man shaa ñeel ku mu soob minkum ci yéen an yastaqima mu jub, am na fu mu jaar ba jub fa. Waaye wa ma tashaawoona mënut leen a soob illa an yashaa lu may bata soobee Allahu Yàlla Rabbul alamina, moom mooy borom bindee fi.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.